3 fan gannaaw ba mu tàmbalee daw, saxaar bi ñu duppe TER nag, solo dong la ci doomi réew mi gis. Ñu ciy firnde seen mbégte gannaaw ba ñu ci yéegee ba wàcci.
Tëngéej laa jógee pour ñëw Dakar, war a dem Bicis. Ma ne xaaral ma essayer TER bi, mais franchement ça répond à mes attentes quoi. Waaw, li ma doon xaar yëpp instant bi, macha Allah.
C'était cool, neex na de, aussi rapide na ak kii rapidité bi moom luxe na aussi, calme na te neex na aussi.
TER bi lim ñuy jariñ, ñun xam nañ ko bu baax a baax. D'accord, Diamniadio la yem, mais incha Allah dina dem AIBD, dina dem Thiès, dina dem tous les régions, étape par étape la. Franchement, en tant que Sénégalais, je me nomme Zidane, dëkk Pikine, je suis fier, dama am contentement bu mag bi ma duggee ci TER bi mu indi ma fii sama lieu de travail.
Man kay dama ne sama xarit bi ma àndal muy Paate, dama ne ko man instant maa ngi avion, avion laa yéeg. TER bi dama kontaan si luy seen rafet na, gaaw na te neex na.
Man maa ngi bàyyeekoo Fass Mbao, mais presque ki ma àndaloon man dama waaru sax, dama jékki-jékki rek mu ne ma àgg nañ gaar bu mag ba. Te bon, li ma si gën a neex mooy ndigg yëngatuwul dara, lépp tekk daal, normal.
Du ndaw yi rekk, mag itam gis nañu ci seen bopp bu baax a baax.
Accueil bi vraiment c'est formidable, nous sommes très bien accueillis. Et puis encore tamit beneen kii mooy wax mooy il y a un changement, il y a un changement vraiment, sa ngay sentir changement bi quoi. Bon, ñaari tamit voyage moom vraiment ça s'est bien passé. Bon, confort bi si biir vraiment lépp ça s'est bien passé quoi.
C'est impeccable kay moom. C'est bon, d'ici kii ay 10 minutes, 30 minutes moo gën a gaaw, parce que boo fekkee da ngay jël oto presque une heure da ngay def ci àll bi. Waaw, ñu ngi Yàlla ñaan Yàlla affaire yi continuer.
Loo gis ci àdduna nag par benn benn. Waa train bi, bu ñu ko amulee léegi, kañ lañ ko war a am? Bu ñu amulee kenn ku war a mën a xalaat indi train bi, embouteillage bi Dakar nu mu mel, kañ lañ koy am? Macky boo amee xelam di xalaat loolu, du ko indi bu ko méngaloo ci dara. Gis nga li fi nekk moo fi nekk. Gis nga crise fii ba àdduna balaa muy jeex, ci crise la ñu bëgg di dund. Crise kenn defu ko, commerce la, maanaam njaay ak njaay la. Njaay da ngay wàcc, da ngay yéeg, loolu mooy njaay. Ba ci nappa itam moom da ngay am, da ngay ñàkk. Kon nag àdduna noonu la.
Ñi leen nag gis ne moomeelu askan bi la, ba tax ñuy ñaax ngir rek ñu sàmm ko, waaye jaajëfal ci njiitu réew mi ci sabab bi.
Li may sensibiliser les Sénégalais rek, di leen wax lii suñu alal la, lii ñun ñoo ko moom. Bala ngay xam affaire bi li muy jariñ, nga dugg si mu indi la fi nga jëm. Franchement, on est très content, on est très content. Nit nag bu defee lu baax, da nga koy féliciter. D'accord, il est là pour le Sénégal, suñu alal lañ ko jox pour mu defar lii, mais bu ko defee dañ ko war a féliciter, parce que am na ñoo xam ne dañ jox nañ leen alalu sénégalais te defuñu lii mu def. Franchement, son excellence président Macky Sall, on est très content, on est fier de toi.
Képp ku ci wax dañ ci duggul, mais boo duggee ba wàcc rek dootoo wax dara. Lan nga bëgg xam nga lan ngay bëgg di wax? Ñaanal Macky Sall. Li fi nekk ak noflaay bi ñu nekk, boo ko gisee ba wàcc, wax dëgg Yàlla dootoo am looy wax. Xanaa nga bañ ci dugg, mais boo ci duggee rek nga am looy wax.
Soo amee président bu mel ni nangoo liggéey, bëgg réew muy Macky Sall, nañ ko jàppale. Waaw, te bàyyi critique bu métti gi. Waaw, champion la, liggéeykat la. Waaw, moom Sénégal la ko ñor. Te tam ngeen xam ne benn ku bëgg bu bëggul woon réew mi du ko jël, mais Sénégal moo neexutu jiite, cas bu lëj la.
Gis nañ li président bi def, loolu moom surtout dans la zone ouest africaine, c'est la première fois mu am. Ñu ngi ñaan nag mu continuer dem ci région yi, waaw, comme Thiès ak Kaolack ay ainsi de suite. Waaw, ñu koy sant bu baax a baax.
Mag ak ndaw nag jamono ji ñoo ngi profité ci campagne bi ñu duppee Sargal Sénégal, te may képp ku ko bëgg rek war saxaar su yees ji, def ko ci anam ñamu waree te doo ci fay dërëm fileeg 15 fan yi di ñëw ngir saytu solom ci dem ak dikk.